Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki diaspora bi. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax nag, di julli ci Yonent bi, di ñaan jàmm nag ci réew mi ak li ko wër, di ñaanal bu baax nag xalif général des mourides ak mboolem kilifa diine yi ak mboolem jullit yi ak mboolem doomu aadama yi. Yàlla def jàmm ci réew mi ak li ko wër. Ñu amaat mbégte nag ak kontante di yeesalaat nag suñu njëbbal ci Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Ndax tey ji li nga xam ne ba Xaadim Rasul di sanc Tuuba, daara moo taxoon mu sanc ko. Tey sëtam bii di Sëriñ Muntaxa Mbakke def ko biral, yeesalaat ko, muy université bu mag bii nga xamante ne tey def nañ ci ay koppar yu bari ngir gën a ñoŋal yoonu lislaam, ngir gën a ñoŋal lépp loo xamante ne tey day yombal sa jaamu Yàlla ci wàllu liggéey, te nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul sanc woon dëkkam bii. Di ci sant bu baax nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, boroom xam-xam ba, boroom fitwa, boroom jom ja, boroom alxuraan. Maa ngi dégg woykat yi ne daaray kaamil ca Touba, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko fa def. Waaye ñu ne it këri Serigne Touba ca Touba, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko fa def. Jamono yi nga xamante ne tey mu ngi natt nag pàkk bu mag bii, prévoir fa nag loo xamante ne tey mooy daara, tey jii muy université bi nga xamante ne tey moom la xemme moom, nga xam ne tey jii ay pàkki pàkki pàkk la, mu mënoon a doon ay dëkkuwaay ngir boppam, mu mënoon doon ay dëkkuwaay ngiruk njabootam, waaye mu ne dëkkuwaay bii tey jii dama koy jël féetale ko nag daara, te nga xam ne tey jii sëriñ moom daara rek les koy nawee. Kon bu fekkee ne nag doomam ju baax ji tey di Sëriñ Muntaxa, nga xam ne ngërëmi waa kër Sëriñ Tuubaa yépp dafa daje ci moom, ndax magam ju baax ji di sëñ Moustapha Basiiru, kenn ku ne gis na liggéey bu mag bi nga xamante ne tey doon na ko liggéey ci wetu waajuram bu tedd ba muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, comme ni ko Cheikh Ibrahima Fall doon defe ci wetu Xaadim Rasul. Kon Sëriñ Muntaxa, Yàlla mi nga xam ne lu àgg moo ko àggale, Yàlla na lépp àgg ci say loxo Mbacké Balla. Di la ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér, ndax tey jii fi mu toll nii fee di jumaay Masaalik bi, kero ba nga koy ubbi ca Ndakaaru, ñi nga xam ne son yoon newut ci julli sax ñëw nañ di la ndokkel. Kon Sëriñ Muntaxa, yaay universel, da nga fee nekkal ñëpp, ndax soxna Mariama Bousso kero ba muy liggéey ba am kii nga xam ne tey jii mooy jant, muy suñu maam Xaadim Rasul, doon nga ko ci jikko, doon nga ko ci lépp, ndokk Balla Aysa. Yal na Yàlla àggale yéene bi ci barkeb Sëriñ Basiiru, te lépp loo xamante ne tey am na ko rek, ñun ñëpp ñu fekk njëriñ li. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ndongo lu ñuy wax Ibrahima Ka, di taalibeb Sëriñ Basiiru, sama bunt Sëriñ Basiiru di Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Moussa mu Sëriñ Basiiru. Kon yal na ñu Yàlla defal wér, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak li ko wër. Fépp foo xamante ne tey sama kàddu gi àgg na fa, Yàlla def fa tawféex ci barkeb Sëriñ Basiiru.